Wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Ñoo ngi leen di fay nuyoo yéen waa Infos Rewmi, di leen tatagal si barab bi. Ñoo ngi fas yéene waxtaane si wàllu xam-xam, si wàllu asraar ak si wàllu ñaan Yàlla. Thierno Boubacar Camara nag benn nit bu xamante ne moo ngi jóge Mali la jógee. Mali mooy seen cosaan.
Mali nga jóge?
Waaw, Mali mooy seen cosaan, ñu ñëw fii Sénégal. Lu waral loolu, waajur yi ñoo jóge woon Mali ñëw fii, te ñoom ay ñaankat Yàlla yu mag la. Ko ki nga xamante ne moom lañu tuddee mooy Boubacar Camara, sëriñ bu mag la woon moom tamit, lii la doon yëngatu, wàllu ñaan Yàlla wala asraar. Moom bi mu jógee Mali ñëw fi nag, di doon jëflante ak ay nit, di doon ñaanal Yàlla ba Yàlla may, Yàlla dogal li mu dogal, ñu may ko fi ay kër, mu takk fi ay soxna. Loolu moo waral ñu juddoo fii, waaye nag ci cosaan Mali la. Alhamdulilah, sant nañ Yàlla. Bi ñu waree jàng xam-xam, jàng nañ li war a xam te ne moom la ñu war a jàng suñu wàllu diine. Jàng nañ alquran bi, wattu nañ ko, macha allah. Jàng nañ tamit sariatul islam mi nga xamante ne moom ngay xamee ni nga war a jaamoo Yàlla. Bi ñu defee loolu ba pare tamit, dem nañu jàngi lasaraar. Jóge nañ fii dem ba Mali, suñu cosaan maam yooyu nekk foofu, jàng lasaraar, ñibbisi, fekkaat leen fii, ñu jox ñu ndigal ñaan Yàlla. Loolu moo waral ñu toog fii di ñaan.
Bu ñu waxee Mali wax xam-xam. Te kon mu mel ne dafa boole ñaari xam-xam yoo xam ne si Yàlla may na la ko, muy xam-xamu Alxuraan ak xam-xam bu ñuul. Sunguf ak xeet yooyu, ndax dañ ciy jëfandikoo?
Waaw, dañ ciy jëfandikoo bu baax, parce que ñun ay pël lañu. Sama yaay mi ma jur pël la. Suñu maam mi nga xamante ne moo jur sama yaay pël la, da doon ñaan Yàlla, moom ñaankat Yàlla bu mag la woon, mais moom demuloon ba kii bi mu woon si ay alquran ay kii, moom sunguf rek xamoon, sunguf, reen, xas, xob ak fas ak ay jat, moom loolu la demee woon. Ñun tamit bi ñëwee tamit, macha allah, jàng nañ si moom tamit, moom tamit li nga xamante ne moom la xamoon, xamal nañ loolu, jox ñu si ndigal. Loolu moo tax ñoo ñaar yëpp la ñu boole, si wàllu alquran ak si wàllu reen, loolu yëpp la ñu boole.
Ak si wàllum reen. Pël moom ku ko xam ci sunguf ak reen ak wàllum fas ak jat.
Dëgg la, waaw, xam nañ ko bu baax. Wala moom ku xam rek xam nga si loolu nga ko xamee, wala sunguf ak wàllu jat ak wàllu fas, loolu nga ko xamee.
Thierno, ndax da ngay seet? Seet buñ ko waxee daanaka moo am lépp, mooy jiitu ñaan. Ndax da ngay seet?
Waaw, dañuy seet, parce que nit ki moom balaa ngaa jàng sëriñ, li ngay njëkk jàng moom mooy wàllu seet. Parce que nit ki bu demee hôpital, balaa ñu koy def dara, consultation lañ koy njëkk defal, ñu xam lan mooy jàngoroom. Si consultation boobu si la ñuy sukkandiku bindal ko ordonnance, ordonnance boobu moo koy faj. Loolu moo wàllu sëriñ moom boo ko naree def ja ba dem di ko jàngi, seet ngay njëkk jàng ba mën ko maîtriser ko. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, jàng nañ ko fi ñu ko war a jàngee. Wàllu njàmbur foofu lañ jàngee wàllu seet bi, wàllu njàmbur côté Louga.
Njàmbur Louga.
Waaw, xam nga foofu moom ku tudd Louga rek xam nga ñooñu moom seet moom mën nañ ko. Foofu lañ ko jàngee. Dinañ def ramli bi nga xamante ne moo wàccoon si Idris, Jibril alayhi, Yàlla moo joxoon Jibril alayhi salaam ramlu, mu jox ko yonent Yàlla Idris alayhi salaam, mu jàngal ko ko ba mu mën ko. Jibril ñëw na di test yonent, di test Idris alayhi salaam ndax mokkal na ko. Bi mu ko seetalee, sànni seetal ko, ramli mooy tomb ñuy tomb suuf. Bi mu ko seetalee après, mu ne ko, mu laaj ko kan mooy Jibril, ana Jibril fan la ne? Moom yonent Yàlla Idris seet seet, mu ne ko Jibril de dégg-dégg bu nekkul fii, kon Jibril amul. Kon xam nga ni ramli moom lu am la. Ñu dañuy seetee ramli, dinañ seete tamit gisaan, dinañ seete tamit kii listixaar.
Gisaane.
Gisaane moom mooy ramli rek.
Mooy ramli, waaw, mooy rëdd ci suuf rek.
Waaw, waaw, mu rëddee suuf, waaw. Dinañ def tamit listixaar. Listixaar si yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccoon, mooy guddi gi nga julli ay ñaari, nga julli ay rakk, ay rakk lay doon, nga laaj boroomam turam ak tur yaayam, nga calculer ko xisaab, xam ko. Après guddi bi nga fanaanoo ko. Bu bés boo tëddee guddi, Yàlla dina la woon mbiram. Bu la woowee ëllëg sa nga mën ko wax, nga mën ko wax li nga gis si moom yëpp. Dañuy seetee tamit wàllu téere, dañ koy seetee. Ñett yooyu la ñuy seetee, mooy ramli bi ak listixaara bi ak wàllu téere bi.
Ak téere bi.
Waaw, li ñu xamante ne moom lañ suñu diine sant, moom la ñuy seetee. Am na waaw, ki jox bu nekk bitim réew moom, bu ñu woowee rek jox ñu turam ak tur yaayam, ñun dinañ ko seetal.
Ki nekk bitim réew moom noo koy seetale?
Bu fekkee ne léegi léegi la bëgg, mën nañ ko seetal léegi léegi, dans 30 minutes mu woote waat, ñu wax ko li nga xamante ne moom lañ gis si moom yëpp.
30 minutes la seet bi diire nga wax ko.
30 minutes ñu wax ko li nga xamante ne moom lañ gis si moom yëpp. Bu dee listixaara la ba tànn tamit, mën nañ ko seetee listixaar. Listixaar moom dañ koy fanaanoo. Bu dee téere tamit mën nañ ko seetee léegi léegi. Wasalaam.
Kon li si xaar bi rek nga ciy fanaanoo, téere bi xeet yooyu moom da nga koy daal di seet léegi joni joni lay doon, 30 minutes gën ngaa yàgg.
Jooni jooni 30 minutes rek, 30 boo ma woowee kay, boo ma joxee tur ak tur waajuram, coupé 30 minutes laa la may, nga woote waat, ñu wax la li ñu gis si yow yëpp.
Mu mel ne kaaraangeet nit ñi yittewoo nañ ko, muy fegu aar sa bopp ba kenn du man ci yow dara. Ndax li naan jamono ji fi ne boo bëriwut it ñu bëri dal sa kaw.
Dëgg la,
Boo xamul, boo gëmut xaar fa xóor fa ñu ne la xuuf.
dëgg la, waaw.
Waaw, ndax kaaraange gu dëgër dëgg am nga ko?
Waaw, am nañu ay xaar ngi dëgg, du benn, du ñaar, du ñett. Ni ma la ko waxee rek, Nit ki lu mu njëkk def si wàllu dundam mooy kaaraange. Kaaraange moom nga yor njëkk def si wàllu dund, parce que nit ki boo amul kaara rek amoo dara. Waajur day aar boppam, aar njabootam, aar këram, aar alalam. Parce que boo aaree sa bopp rek, aaroo sa njaboot, nit yi foofu la, buntu boobu la ñuy jaaree yàq sa njaboot. Boo aaree si yow si sa bopp, aar sa njaboot, aaroo sa kër, ñu yàq sa kër. Bu fekkente ne aaroo sa alal tamit, ñu yàq sa alal. Loolu moo waral da ngay gis léeg-léeg nit ki am alal ba tuuti amatul dara, fekk moom moo aarul woon boppam. Aar nag li ñu koy defee mooy si wàllu guy lañ koy defee.
Ci guy.
Guy lu njëkk loolu lañ koy defee. Sangat yi ñetti sangat lay doon. Am na benn saar bi ñuy bind si alquran, Yaasin, aay bu ñëw dina am lu ñu fa dugal. Loolu duñ ko wax. Bu ñu ko dugalee guy, bu ñëwee si guy bi dina am waxtu boo xamante ne si lay ñëw si guy gi. Saafara lañ koy jëndee. Saafara xam moo ko mën a téye si loxo lu yàgg? Kenn mënu loolu. Saafara lañ koy jënde, dinañ ñu xas si guy gi, def ko sunguf ab alquran bi tamit, ñu jox ko boroomam mu sangu. Boobu 3 fan la si sangu. Bu ko sangoo 3 fan, Yàlla dina ko aar incha allah rabbi.
Kenn du man ci moom dara daal.
Kenn du mën si moom dara. Boo aaroo ba pare tamit, defal loo xamante ne képp ko xam ne jox na pour bëgg laa liggéey, du la mën a liggéey. Loolu ñu ngi koy liggéeyee si wàllu alquran ak tamit lammiñu béy. Lammiñu béy la ñuy wut, 100 puso. Sangat boobu benn yoon nga koy Boobu dalay aar, dalay protéger, dalay protéger, waaw.
Boobu cat la doon wala lan la? Dalay aar, Protège la daal.
Protéger moo xamante ne kenn dootu la mën a defar dara. Ku jóg bëgg laa yàq tamit, moom moo yàqu. Waaw, boo sangatoo benn sangat boobu, benn fan nga koy sangu, nga dinañ wax ni ngay def lammiñ bi ak puso yi, dinañ la ko wax. Boo paree, pare nga si.
Làmmiñu bëy bi.
Waaw, lammiñ.
Bëy bi, làmmiñ bi rek ngay indi wala da nga koy jëndloo bëy, day ànd ak sarax wala?
Waaw, moom, waaw, li ci moom buñ ko seetalee rek dinañ xam lan mooy wàllu saraxam. Si seet bi si lay génnee. Si lay génnee.
Waaw, ci seet bi lay génn.
Waaw, bu dee moom aajo na mu saraxe béy, dina wax na indi béy. Buñ paree ñun dinañ jël lammiñ bi defaral ko si ñaan. Bu aajuwul béy, dañ ko naan demal jëndi lammiñ rek nga indi.
Ki nga xam ne si dafa tëju te bëgg a tijjeeku nag, bëgg a ubbeeku, am wërsëg, nga taal ko léegi.
Waaw, loolu tamit dañ siy ñaan Yàlla, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Ubbeeku moom ñu ngi koy defaree saar bi nga xamante ne mooy suuratu Fati, mooy bi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dugg Makka moom lañ ko joxoon: inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika allahu nasran aziza.
Surtout fat
Moom lañ ko bindee te saar boobu la ñuy bindee ba mu jeex. Aaya bu ñëw dinañ si binde qad jaakumul fathu lañ siy bind ba saar bi jeex. Am na luñ siy boole, mooy siddéem boo xamante ne dafa uuf Dakar.
Si dem bu Dakar sax ci wet gi.
Wet gi moom lañ ko def rek. Boobu tamit du yomb, mais am na de.
Loolu xanaa du yomb moom.
Am na, mais yombul ni nga ko waxee. Doo pour gis, boo gisee balaa nga ko gisaat dina yàgg.
Waaw.
Waaye nag suñu àll yi nii moom am nañ fa, foofu la ñuy dem di wuti garab yi. Boo ko amee bésu altine nga koy wut ak bésu alxames, ñaari fan yooyu. Xam nga ñaari fan yooyu bis yu weex lañu. Boo jëlee sunguf boobu boole ko saar bi ma la wax noonu ak leneen li muy àndal, boo boroomam ñi 7 jours la koy sangoo. Bu ko sangoo 7 jours, bu paree ñu defar li nga xam te ne moom moo koy aar, parce que boo ubbeekoo te amoo aar, te ni ko ni njëkkee woon, boo amul aar fan du jëriñ dara. Ñun boo ñëwee si ñun, boo ñu waxee ubbeeku kese nga bëgg, ñun dinañ defal tamit li lay aar, même boo ñu santul, parce que suñ liggéey bi seet na si Yàlla, ragal na si Yàlla, ñu ngi fiy jëflante ay jaamu Yàlla yu bari.
Sa sunguf yi fan lay jógee?
Sungu bi si àll bi lay jóge. Ñun côté Louga, wax naa la, foofu mooy suñu cosaan. Foofu la ñuy dem, fu ñu jeexalee garab foofu la ñuy dem wuti ay garab ñëwaat.
Garab yi yaa koy wutal sa bopp, ndax léegi sëriñ si kat am ñoom dañuy dem ci marché bi rek peese sunguf. Sunguf bu ne ñu peese ci ñëw teg, boo ñëwee ñu comp jox la.
Waaw, na auzu billaahi, ñun duñu liggéeyee noonu. Ñun suñu xam-xam fu wóor lañ ko teg. Ñun suñ man bu mu jeexalee garab rek damay dem si àll bi wuti ko foofu ñëwaat. Léeg-léeg sax damay am client sax boo xamante ne du sangu si biir dëkk bi, il faut ñu génne ko dëkk bi.
Il faut nga yóbbu ko ci àll ba.
Il faut ñu yóbbu ko si àll si am na ay sangat yoo xam ne si àll bi la ñuy dem sangoo foofu.
Kon am na sangat yoo xam mënoo ko defee fii ci Dakar, faaw nga génn yóbbu ko ci àll bi sangat ko fa.
Déedéet, fa ñu génne boroomam yóbbu ko àll, waaw, sangat foofu mu ñëwaat.
Lu tax loolu?
Waaw, loolu si wàllu aajo bi rek la aju, parce que nit ki aajom bu indi aajom rek ñun dinañ seet aajo bi, parce que am na aajo yoo xamante ne alquran ak sunguf moo koy faj. Am na aajo yoo xamante ne alquran rek moo koy faj, doo si def sunguf. Am na yoo xamante ne sunguf kese moo ko mën a faj. Am na boo xamante ne sunguf alquran du ko faj. Lan moo koy faj? Mooy téye kurus, dugal boroomam xalwa, Yàlla faj aajom.
Te da ngay dugg xalwa tekki.
Dañ fiy dugg incha allah.
Foo koy duggee, fii Dakar wala ci àll bi?
Waaw, fi mu laaj rek, moom bu ñu seetee rek fi nga xamante ne dox naa la, balaa maa dugg si mbir damay seet. Bu ma seetee, bu dee Dakar la ma toog la duggul fewal, fii laa koy duggee. Bu dee si àll bi tamit, si àll bi laa koy duggee.
Ci àll bi nga koy duggee.
Yàlla xam na, ñu ngi sant Yàlla. Fan yii rek lañu génn xalwa. Bésu altine la ñu gàmm woon, talaata dugg naa xalwa Kaolack, Ba talaata si guddi laa génne, bi ma génne talaata aral ba laa ñibbi si Dakar. Te ay nit ñoo ma fi yóbbu woon wàllu ñaan.
Macha allah. Jigéen ñi nga xam ne si dañoo suñu mbokk soxna yi bëgg borom kër di taxaw lu yàgg duñu am borom kër. Da nga gis ku dem bay 30, 35 ans du am ko borom kër, bëgg ko lool ndeysaan. Ndax ñooñu mën nga leen defal lu gaaw loo xam ne si da boo leen ko defalee rek borom kër ñëw?
Waaw, lu gaaw, ñu ngi sant Yàlla tamit si loolu, si laaj bi nga laaj noonu. Nit ki bu ñëwee si ñun, nit ki bu ñëwee si ñun jóg bëgg jëkkër, avant ñuy def dara dinañ seet lan mooy gàllankoor lu tax amul jëkkër, parce que rab day téye jigéen du am jëkkër. Nit ki tamit dinañ ko dëj def ko loo xamante ne du am jëkkër. Léeg-léeg tamit dangay bëgganteeg nit, keneen bëggu nga def ko lu bon, foofu du pour mu am jëkkër du yomb. Léeg-léeg bu ñëwee si ñun dinañ seet lan moo waral loolu, foofu la ñuy jaaree dindil ko loolu, ñaanal ko Yàlla. Wallu am jëkkër ji 15 jours lañ ko may, buñ ko defee dañ ko 15 jours mu dégg alxayr.
Lu mu taxaw taxaw, lu mu yàgg-yàgg, boo ko defalee li nga koy defal 15 jours mu am jëkkër.
Ma ne la lu mu yàgg-yàgg laa la wax, maa ngi koy waas si Yàlla, 15 jours laa ko may mu dégg alxayr. Maa la wax léegi.
Ak nu mu mën a demee moom 15 jours
Lu mu mën a yàgg-yàgg laa la wax, buñ ko seetee ba pare xam lu lan moo ko tënk, dinañ ko tënk defal ko loo xamante ne 15 jours laa la wax, 15 jours, 15 fan, bu dee déggoo 15 jours, 15 fan lañ ko may mu dégg alxayr.
Bu déggul alxayri nag 15 jours yi bu matee?
Da koy dégg laa la wax sëñ bi, loolu kay da koy dégg laa la wax.
Da koy dégg.
Man ñi may jëflante, bu ko déggul na ma woo ñëw mu delloo xaalisam.
Bu ko déggul da nga koy delloo xaalisam wala?
Xam naa ne loolu moom du si am.
Du ci am.
Waaw.
Mel ni wóolu nga sa gàllaaj de.
Waaw, wóolu naa ko trop.
Loolu ay càngat lay doon yoo koy defal?
Ay càngal lay doon, waaw. Ba pare tamit dina fi defal benn fas boo xamante ne da koy takk.
Fas. Ay pël de moom daa mel ne fas moom xarañ ngeen ci lool.
Waaw, ay jat lay doon. Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, loolu moom suñu mbir la.
Muy wàllum fas ak yooyu ak jat.
Waaw, wala ak jat, loolu moom suñu mbir la.
Ki nga xam ne si day sëy ba pare nag, sëy lu yàgg te mënut a am doom, kooku moom lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, kooku moom bu ñëwee rek li ñu ko njëkk posé question mooy ne est-ce que dem na docteur, def na consulter ba docteur yëpp wax nañ ko ne moom mën naa am doom. Jëkkëram tamit góor la. Xam nga sa jëkkër bu nekkee góor te amoo benn gàllankoor bu la war a mën a tere am doom, yow ku war a am doom nga. Loolu nag boo ñëwee am na yoon bi ñuy jaar ak yow, 11 fan nga jël ëmb.
Xanaa loolu fas lay doon moom it.
Dina am ay sangat, dina am lu mu sangu, dina am lu mu naan, dina am tamit lu mu takk. 11 jours lañ ko may mu dégg mu ëmb, 11 jours dina jël ëmb incha allah.
Damay doon gis ay fas yoo xam ne si des fois sëriñ si dañ ko doon joxe. Suñu mbokk soxna yi doon def planning ak xeet yooyu. Yenn saa yi nga gis xale yu jigéen ñi xaw a të sax di ko jël. Nga xam ne boo ko takkee dañ ne la doo ëmb. Fas yooyu ndax lu wér la?
Waaw.
Jigéen ñi doon def planning bëggoon nañ ko lool.
Waaw, man de maa ngi sant Yàlla, jullit lañu, suñu diine am na loo xamante ne lu ñu may nit ki bu ñëwee si ñun, bu fekkente ne am nga jëkkër nga ne nañ la defal fas yooyu, am na yi nga wax am na. Bu dee ku am jëkkër la ñëw si ñun pour nañ ko defal boobu, liñ ko njëkk laaj na dem indi jëkkëram. Bu dee jëkkëram moo ko digal loolu, ñu defal ko.
Kon mën nga ko defal loo xam du am doom.
Du am doom en tant que tekkiwul fas bi, du am doom. Bu ko tekkee nag dina ëmb.
Waaye léeg-léeg am na ñu ko def, ñu wóolu seen fas de, ñu takk ko rek am doom de. Jigéen ñi da ngay gis ñu naan sëriñ ba nax na war kii na ma ak yooyu.
Waaw, day fekk rek kii ko fasal rek mënul fas rek. Man moom wax naa ne fas moom si pël la teere, yow xam nga si dara, yow. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Moom daal bu ñëwee si ñun dinañ ko laaj ndax jëkkëram moo ko jox ndigal boobu, ñu defal ko ko. Heure bu bëggee dindi fas boobu, bu jég bëggee jël amaat doom, mu dindi fas boobu.
Bu dee ko amul jëkkër moom?
Bu fekkee amul jëkkër, bu ñëwee moom dinañ ko ko defal incha allah.
Bu amul jëkkër yi da nga ko koy defal?
Ku amul jëkkër, waaw, bu ñëwee, ah, kooku amagul jëkkër, fekkente ne bëggul am doom kay, bu ñëwee rek ñu defal ko ko.
Ah waaw, bu dee xale yi ñuy xaw a dëngal ak ñooñu nag da nga koy defal?
Ah, loolu moom moom la concerné. Waaw, loolu moom moom la concerné, man moom concerné ma. Ki am jëkkër daal moom moo am sart, mais ku amul jëkkër moom boo ñëwee ñu defal la ko te doo ëmb en tant que dindi woo tey.
Macha allah. Doo ëmb.
Waaw.
Waaye bu tax xale jigéen ñi fees dell sa appartement bi, fees dell ci kër gi di rang ko.
Ah, bismillah bismillah, yow bi nga ñëwee fekk nga fi ay xale yu jigéen.
Waaw.
Waaw, lan moo nekkoon seen aajo? Li nga laaj noonu moo nekkoon seen aajo.
Loolu de doy na waar.
Alhamdulilah, ñu ngi si ñaan Yàlla. Nit ki moom moo xam boppam, ku dëngee moom la, moom la déng, moom la concerné.
Ah, loolu.
Parce que nit ki moom bul gis mu dëng ba mu dëng ba nga war nga koy ŋàññ, déedéet. Parce que nit xamul ëllëg, nit xamul dara. Nit ki mën naa dëng léegi-léegi, ëllëg si mu nekkaat nit ku am ten ku baax la. Waaw, loolu yëpp gis nañ ko si àdduna bi.
Thierno, fi may tëjee rek, ndax da nga faral di yëngu ci xam-xam bu ñuul, xam-xam boo xam ne si bu ñuul daal comme ni ñu koy waxee?
Waaw, xam-xam moom dañ siy yëngu, parce que nit ki nag boo tuddee xam-xam ñuul rek ñu dal seen gémmiñ, mais xam-xam ñuul du pour lor nit, déedéet déedéet, du pour lor nit. Li nga xamante ne danga siy jëfandikoo si sa bopp, Xamante ne kenn du la mënal dara, kenn du la mënal. Ku jóg bëgg laa liggéey day dee. Loolu am na xam-xam boobu. Ku jóg bëgg laa liggéey dangay dee. Loolu nit ar bu la neex na def loolu, parce que yow da ngay aar sa bopp. Parce que nit ki warul dem sëriñ mu naan diw liggéeyal liggéeyal ma diw. Loolu lay dox. Ku jëm bëgg laa faagagal daal, moom si moom lay njëkkee. Wasalaam.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, waxtu bee ñu dab.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen gërëm tamit beneen yoon, di ñaanal mboolem jullit Yàlla fi ñu mën a Waaw, ñoo ngi ñaanal mboolem nit fu ñu mën a nekk, ñu nekk biir réew ak si biti réew rek, ñoo ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla faj seen aajo, Yàlla ku si am jàngoor tamit Yàlla faj la.
Fàttali adresse bi rek, nga fàttali ko.
Du ma tëj tamit te nuyu sama mbokk pël yi. Onon wandiraɓe fulɓe, min on salmina kala neɗɗo wawi won mbiyaɗo mbimi e mbimami, min on salmina. Ko musidɗo moon Ceerno Boubacar Camara wonɗo ɗo hannde a Info Rewmi e waxtaji am solo gandal. Wadde noon mi udditani on dambuɗam kala neɗɗo wawi won ler lesdi walla caggal lesdi foof, sa noddi kam tan ma en jokkodir ballodiren inchallah rabbi. Adresse bi tamit Yoff la, rond point Yoff bi, ku fa ñëw boo ñu soxlee, boo ñu woowee rek dinañ tegtal nga ñëw wala am xale bu la jël si.
Pare nga pour ñu dem Mali, ñu def fa émission?
Mali, waaw, Mali kay dañ fay dem.
Dugg ci àll bi.
Waaw, dañ fay dem. Dañ fay dem incha allah rabbi.
Macha Allah.
Yàggatul.
Jërëjëf.
Incha allah rabbi.
Nga tàggatoo.
Ñoo ngi ñaanal mboolem jullit Yàlla fi ñu mën a nekk si biir réew ak si biti réew. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Macha allah, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim.